Waaw, mais gars yi, tey dama jotaay fa yóbbu ko Malick Bar.
Ah boy, loolu lay niru de. Bul xam Élément bi mooy loolu.
Saa waay. Frère, naka la baay? Loo tëjee sa kanam yi nii, yaa ngi mel ni ku diwootul gën a baay. Ah, wax la ak ñun nag baay.
Cool, maa ngi cool.
Non, cool, wax la ak ñun, say gaañ lañu, tegal ak ñun baay, ah.
Boy, man de lenn xam naa ko. Gis nga ko garantir ba sa 31 décembre.
Si.
Foo jaar sa lendemain sa kanam lewet quoi. Am na ñoo xam ne seen kanam dafa lewet.
Non boy, bul joobee noonu nag. Joobee noonu baay.
Fils, waxal ci limon bi nga diwoo moo gën.
Kon am na ku diwoo limon.
Mi ngi xeeñ limon fii.
Kon da nga diwoo limon.
Booy, yow yaa gën a xam ne loolu.
Boy, moo tax nga sobre waay.
War a mën a bàyyi si jotaay soo ñëw.
Booy, loolu waxu daanu saret la.
Waay,
Yow booy, ay honnête nigga lañu, comprendre loolu? Dañuy toog seen événement du neex ba pare ñu ñuy nekk fii di ñu amee rek, amoo leen assurance dara.
Mbaadu.
Sonal waay.
Limon bi nga diwoo daal war nga ko bàyyi.
Mais Paco, Paco.
Waaw.
Mais wax ñu boy nu mu demee sa 31, j'espère que neexoon na.
Waaw, non, man sama 31 mooy loolu booy.
Bul wax loolu.
Wax Yàlla.
Non.
31 bi xam nga dama kër woon 50 ticket.
Waaw.
Pour xam nga maag may booy ñu neexal, comprendre nga.
Ah bon.
Léegi noonu juste xam nga veille bi le 30. Booy bi ñëw gàlle, ma génnee xam nga 30 000 quoi pour ñu ànd marché. Dem jënd ay bagages, xam nga li ma la. Léegi noonu ñu ànd dem kër ay bagages mool, ay affaire yu rafet. Léegi 31 bi jot ba nawet noonu xam nga ay ngoon yooyu noonu ma kóol ko. Affaire bi jarul quoi pour man, xam nga rek mooy loolu, réseau bi moo xaw a saturé yooyu noonu.
Ba jotoo gel bi rek. Gel orange.
Waaw, si mooy femme boobu noonu.
Gel bu soof boobu.
Waaw, moom nga jot.
Waaw, effectivement moom laa jot.
Defet bi.
Waaw, noonu la demee. Léegi ma ceenaat ba si kanam koolaat ko idem, jotuma dara.
Oh, c'est triste.
Léegi ma bàyyi ba ay night, ay 22 heures yooyu noonu jàpp 23 heures, xam nga balaa 0 heure di jot ma dem gàllem. Dem gàllem bàyyi laaj ñu naan ma saa yi nekku fa.
Ça sent mauvais.
Mais bu leen ma reyaan parce que man xam nga maa ngi am métit ba léegi booy.
Sérieux boy, non déglu ma, non déglu
Maa ngi am métit ba léegi.
Kon yow gel bi nga jot di.
Sa métit, ah, sa métit dañ ko waroon bokk dund ko ak yow quoi, xam nga. Parce que liy jotaay la, mais tey yow yaa koy dund yow kese yow. Donc yow li ma lay laajte yow keroog nii, li ma lay laajte temps yëpp, ma lay laajte bàyyi ki wàccal si chaîne bi, xam nga ñu corriger jënd chaîne. Yow ndekete yow da nga yàgg dajale pour xoolal 31 yi.
Kii dafa ñàkk jom.
Ma ne, saa waay.
Nga na joxe ci alalu Bamba bi di jaay pare ngay joxe ay gel.
Ma ne, c'est bien fait.
Moo tax lii di la dal, ñàkk jom bay bëgg a dee.
Ma ne c'est bien fait.
Moo tax suñu natt daal la.
Demee fa noonu,
Bien fait.
Non, dund ko rek yow.
Non, noonu la fa demee.
Dee ko dundee noonu rek.
Ak ay mbiram rek bëggul
Ay mbiram moo tax nga joxe ñu faussé la.
Daj nga de.
J'espère que gel bi new la votre correspondant ne peut être joint pour
Ma ne su ko waxoon loolu mu tane. Xam nga la koy wax, xam nga la koy wax, xam nga la koy wax: votre correspondant est en communication, veuillez recharger votre crédit s'il vous plaît.
Wala ma ne la.
Oh.
Le correspondant que vous essayez de joindre, son cœur est occupé.
Non, comment?
Il faut faire dièse plus 3.
Si, mais wax ji laajal borom kanamu tund gune bi.
Waaw, turu ko na tontu ñu fi.
Boy, fii si yow li ngay laajte moo bëri, yaa ngi mel ni Colombo boy.
Waaye loolu waxuñu yooyu yëpp, kii wax na basam mag kii moom suñu bos dafa RAS.
Boy.
Waxal.
Boy, xool boy, ma kóol ko ne ma mi ngi ñëw. Ma dem rond point 23 heures fii. Ma dem.
J'espère que joxe woo xaalis de.
Non boy, man melu ma ni gayen.
Ok.
Ma dem taxaw foofu 23 heures. Boy, dama ko xaar foofu ba 3 heures du matin.
Baadu.
Boy, 23 heures ba 3 heures du matin.
Yow moom maa
4 heures de temps.
Boy, may la fa laa taxaw.
Ñett, ñeent, waaw.
Bàyyi ma foofu laa taxaw.
Xam nga saa bu la yóndoon 4 heures de temps doo dem.
Te keroog daa bëri woon.
Non, je te pose une question: saa bu la yóndoon pour nga dem taxaw rond point 4 heures de temps di nga naan.
Boy bi def na ma woo boy, xoolal fa laa taxaw laa la daf boy, fa laa taxaw ba lay bi fekk ma fa. Daf maa dóor ba fa laa jaaree soj boy.
Moo tax ma jógee depuis Kajoor ba Escale pour ay mouchoir, mënuma koo am. Boy, mouchoir Ziguinchor yëpp
Nooy def ba nooy def ba am laa la wax.
Man dama foogoon sama Graaw, mais yow moom maa la
Nooy def ba am.
Non mais comme yow moom bàyyi amoo looy teg.
Non, yow moom, non, yow moom kay yow.
Boy.
Man du ma tolloo ak yow.
Léegi comme demee na
Kii maa ko tane booy gas wax leen rek.
Sa wetu gale du paa bi jaay foofu noonu garabu hémorroïde mi foofu ba léegi.
Waaw.
Comme jënd si reen yi nag.
Ak litaakool, litaakool.
Ñu jox la.
Ak
Yow moom mën nañ la jëndal li tax xool métti wul.
Waaw.
Man moom coonul, man maa ngi digéré ndànk ndànk parce que kii moom maa ko tane wax dëgg neex.
Moom ba léegi mu ngi ak ay mouchoir.
Ba 3 heures gisoo soj bàyyi si moom ba léegi.
Votre correspondant est en communication. Veuillez recharger votre crédit s'il vous plaît.
Non, amoo sens copain.